Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenukaay yi, doore koog Libération yéenukaay mi xëy dikkaat ci coowal rapport Cour des comptes. Mu ne prête-nom, commission de supervision graissée par des opérateurs, ministres, députés, personnalités religieuses, membres du Haut Conseil des collectivités territoriales, ñoom ñëpp daal dinañ leen di sedd. Libération xëy dikk ci mafia bi nga xamante ni judd na ci jaayum njiwu mi ci biir réewum Sénégal. Mu ne nag ay grande quantité de semence ci wàllum gerte moom la ñu daal di jox ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ay membre conseil collectivité territoriale, waaye itam ay personnalité religieuse, maanaam ay sëriñ, te loolee teguñu ko ci benn yoon. Waaye itam lu jëm ci ay opérateur privé yoo xamante ni ñoom nag dañu nekk ci ay GIE, ñoom ñoo daal di dem nag présenté wuñu ci bëree bëri, ñu jox leen ay jiwu gerte. Foofee nag nga xam te ni fa lañ ko defee nag amul benn yoon boo xam te sàlloo nañ ak yoon. Libération yéenekaay xëy ubbi xët bu njëkk ci ni nga xamante ni noonee la ñu daal di defee ab mafia rek ci ni ñu doon joxee semence yi ci biir réewum Sénégal. Waaye itam lu jëm ci wàllum dialyse, Libération yéenekaay nañu 3 milliards de francs CFA moom la ñuy surfacturé ci at mu nekk. Dikkaat na ci mbir moomu lee. Walf Quotidien nañu nag blanchiment de capitaux, plus de 200 milliards issus de la drogue recyclée dans l'immobilier, maanaam koppar yi génn ci sinébar ñu ci bëree bëri nag dañ koy jël dugalaat ko ci wàllum immobilier. Koppar yi moom la ñuy tabaxe ay taax. Walfadjri Quotidien moo ñu ko xamal. Abou Kane, économiste, mu ne croissance économique bi dañu ko piégé jamono jile, ay jafe-jafe moo ci nekk. Régulation du foncier, une course d'obstacle, maanaam loolee am na ay ndëgg sërëx yu ci nekk, ñu mën ko lire ci biir Walf Quotidien. Sud Quotidien nañu carnage foncier dans les départements Dakar, Thiès et Mbour. Mu ne nag loolee ay jafe-jafe yu bëri nemmeeku nañ ko ci. Mu ne ci atum 2020 OFNAC mu ngi doon alerter askan bi, doon leen artu ci lépp lu jëm ci nañuy salfaañee suuf si, jafe-jafe yu bëri bëri yi nga xam te nemmeeku nañu ko ci. Sud Quotidien xëy na dikkaat ci mbir moomu la. Waaye itam mu di ñu waxal ni détournement, amateurisme ak gestion patrimoniale dans le public et dans le parapublic. Mu ne quand la malgouvernance dicte le carnage financier, doxalin gu sellul gi nga xam te moom moo waral nit ñi di njuuj njaaj ak indi ay jafe-jafe ci wàllum koom gi. Le Peuple yéeni kaay nañu la jubanti de Tunkara à Diomaye et Sonko. Mu ne le projet risque d'être mort-né. Moom moo di Mamadou Sy Tounkara daal la mu xamle mooy projet pa kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba moytul dafa nar a judd rek faatu. Noonu la ko daal di xamle. Mu ne ndax bëri na ay sooxe yoo xamante ni mu ngi ci biir lu jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi ak caada gi, maanaam éducation ak culture. Mamadou Sy Tounkara ne ki loolee kenn gisu ko ci biir projet bi, te mu ne loolee day moo di bakkan bi moom moo war a tax rek ba ñii nekk ci biir projet bi gis ci seen bopp. Mu ne day kon war nañu ko jubbantiwaat laata muy jëm kanam, ndax nag loolee boole wuñu ko ci li ñu nar a xaatim ci biir téere boobu nga xam te moom la ñu duppee le projet. Enquête Quotidien nañu nag suspension des travaux sur le littoral. Mu ne la controverse juridique, maanaam waraloo gi nga xam te ni nemmiku nañ ko ci wàllum yoon mu ñeel doxalin gi nga xam te ni fas yéene nañu ko jël, maanaam dakkal liggéey yépp yoo xamante ni mu ngi doon am ci biir littoral boobu Sénégal. Waaye nag Enquête Quotidien xëy dikkaat ci lu ñeel wàllum suspension des travaux ci littoral bopp Ndakaaru. Mu ne day loole bëri na ay controverse yu mu jur ci wàllum yoon. Enquête Quotidien itam dikkaat ci nit ñi nga xam te tabb nañ leen ay directeurs généraux yu yees ni ki démb. Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay annoncé nag li nga xam te moom moo di états généraux yu transport public bi, nañu fas yéene soppaliwaatee dem beeg dikk bi ci biir réewum Sénégal. Les Échos yéeni kaay dikkaat ci mbir moomu le. Mu ne système de transport, Diomaye cible Dakar Dem Dikk et le BRT. Mu ne nag mu ngay sàkku ñu daal di auditer këru liggéeyukaay yooyu le, xool naka la ñu ko doon daal di doxalee. Mu ne nag dafa bëgg ñu indi leeral ci lépp lu jëm ci wàllum BRT ak noonee nga xam te moom moo di modalité d'exploitation ak gestion ba. Waaye itam ci biir xëtu yéenikaay bii di Les Échos ñu ne ñu dey conseil des ministres, Sonko maintient les 100 000 logements et annonce des mesures fortes, maanaam dafa yéene jël ay dogal ci mbir moomu le. Waaye Le Quotidien yéenikaay nañu politique publique Faye sur la voie Sall, maanaam kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi ci yoonu Macky Sall de. Mu ne poursuite du programme avec le FMI, l'État continue le projet des 100 000 logements sociaux, les bourses de sécurité familiale. Mu ne loolee yëpp nga xam te ni njiitu réew ba fi nekkoon di président Macky Sall moo ko fi tegoon. Ñu ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal fas yéene na ko wëyal ba léegi mu nekkoon programme président Macky Sall. L'Observateur yéenikaay xëy titré coupable sans peine. Mu ne impunité ak faiblesse des rapports. Kii di Elimane Abil Kane nekk ci Lex Africa mu ne président dafa war a am nag devoir, mu ne mu xoolaat ñi nga xam te ñoomee la ñuy woowee bandi à col blanc, daal di teg ay daan ci seen kaw, fexe ba képp koo xamante ni tuumal nañ la ci biir rapport Cour des comptes wala beneen rapport bu mën di doon nag, ñu indi daan yoo xamante ni dañ la ko teg, nga daal di delloo askan bi seen moomeel. Interview bi nga xam te jagleel nañ ko kii di Mimi Touré, mu ne j'ai été choqué. Mu ne lorsqu'on gagne, on gouverne avec ses compagnons de combat. Am na ay jigéen yoo xamante ni nag jigéen yu am doole la, ñu am xereñte nekk ci ñi nga xam te ñoo doon gunge njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu jël réewum Sénégal. Mu ne nag bu ñu xeexee ba gañee, ñi nga xam te ñoo la gunge woon ci xeex boobu, ñooñ nga war a àndal daal di gouverner. Loolu la kii di Mimi Touré daal di xam ne ci journal L'Observateur. Waaye tam lu jëm ci conseil des ministres, bëri na ay nit ñu yees yu ñu tabaat, daal di leen tabb ay directeurs généraux. L'Observateur yéeni kaay xëy na dikkaat ci mbir moom, dikkaat ci wuy jug boroomam Gaston Xaali Mbeng nag, démb lañ ko daal di jébbal boroomam. Waaye tam ci biir L'Observateur yéeni kaay ba léegi ñu ne le préfet de Dakar ordonne la démolition d'un immeuble de feu Lobat Fall vendu à 1 milliard de francs CFA. Noonu la ko daal di xamle. Le Témoin quotidien nañu Abbas Fall de Pastef se confie. Moom nag mu ne Diomaye ak Sonko daanaka nit ñoo xam ne dañuy mottalante, Ousseynou ak Assane lañu. Mu ne nag moom gannaaw ba ñu ko installé pour la première fois ci fauteuil présidentiel, Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woon na ko dénk dara de. Mu ne day jour bi nga xamante moom lañ njëkk a dajeek Ousmane Sonko ci siège bu Pastef à Yoff, la xewoon ci seen diggante, Abbas Fall xëy na dikkaat ci mbir moomu la, ñu mën ko lire ci biir journal bii di Le Témoin. Waaye tam lu jëm ci wàllum nomination ba léegi, le COSEC, COUD, ARTP, TDS ak FONSIS, ñu ne ñoo ñëpp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina soppi njiit ya fa nekk, nommé ay directeurs généraux yu yees. L'As Quotidien nañu nag lu jëm ci wàllum atténuation de la vie chère, maanaam wàññi dundu gi, réforme fiscale, campagne de production agricole 2024, programme 100 000 logements, Sonko un liste ses priorités. Wax na li nga xam te ni moom moo nekk ay farataam, ñu mën ko lire ci biir L'As Quotidien. Diomaye Faye attendu au Daaka aujourd'hui, dana dem foofa ca Médina Gounass ca Daaka ba, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Noonu la ko L'As Quotidien daal di xam de. L'info ne ñu nomination à la tête des sociétés nationales, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye poursuit le démaquillage. Lépp lu fi njiitu réew ba woon président Macky Sall tegoon, faloon ay directeurs généraux, kii di njiitu réew bu bees bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi koy dindi jamono jile. Direct News ne ñu croisade contre la délinquance foncière, maanaam xeex lépp lu jëm ci wàllum njuuj njaaj gi ñu nemmeeku ci biir suuf si ci réewum Sénégal. Mu ne ñu président Diomaye déterre les racines du mal, mu ngay sulli nag mbóot yee jafe-jafe yi ci nemmeeku woon, lépp la fas yéene indil ay saafara. Réew mi quotidien ne ñu nag en attendant l'effectivité des appels à candidature, le duo Diomaye Sonko place ses hommes. Ñoom de ñu ngi dugal ñi nga xam ci ñoom ñoo di seeni nit, ñu ngi leen di nommer ci yenn poste directeurs généraux yi. 24 heures ne ñu nag lu jëm ci wàllum recrudescence des accidents de la route, Bassirou joue la sécurité, maanaam nag mu ngay xoolaat lu jëm ci wàllum kaaraange gi ci yoonu Sénégal. Le Soleil yéeni kaay nañu nag ci wàllum transport public, des états généraux prévu avant juillet, danañu càmbaraat wàllum dem beeg dikk bi ci biir réewum Sénégal, lu ñeel wàllum Dakar Dem Dikk, waaye itam BRT. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na nag ngir ñu càmbaraat doxalin nga, waaye itam nañu ko taxawale woon xool ndax nag la jëm ci wàllum marché ya, mbir ya sell na am déet. Noonu lañ ko journal bi di Le Soleil xëy fësale tey ji. Le président Bassirou Diomaye Faye au Dakar, la dem ca Médina Gounass. Journal bi di Le Soleil dikkaat na ci. Source a nañu lu jëm ci wàllum délinquance financière ak ñi nga xam te ñoom li ñuy woowee ay sàcc yu mag, tous les rapports de la Cour des comptes et nous allons à Kédougou. Foofee nga xamante ni tamit bëri na ay mbir yu fa xew ci wàllum sàccuk suuf, waaye tamit lu jëm ci wàllum meññeef yi bàyyi ko ci suuf si, loolu yëpp ñu mën ko yor ci biir journal bi di Source A. Mooy itam Bassirou Kébé, nouveau directeur général de la SNHLM. Ana kook moo di nit kookulee? Nekk na ku bëri ay jëmtuwaay, ku bëri ay xar kanam itamit. Journal bi di Source A xëy na wax ñu kan moo di kookulee. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci yéeni kaay ñu doon leen ko jàngatal. Jërë ngeen jëf.